ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات صمد.
Bare bare ñun biñ déggante ña dañu bu doon Gàmbi turandoo fa nekk sax dañuy déplacé wu dem seeti leen. Kon nag ñoo ngi jaajëfalaat ñëpp, di santaat bu baax soxna Ummi, di ziare waa kuréel bi sëñ Xaadim Jaw, xam naa mi ngi woon ci yoon wi sax, waaye suñu Xaadim ñëw, suñu Xaadim Saaxu Sàmba ñu ngi ko àndal ñëpp a gëm. Ñoo ngi ziare waat ñëpp daal di rafetlu sëñ Seexuna bi rek, sëñ Xaadim Jóob ñi woon ci yoon wi daal ñëpp rek daal. Waaye di wax ni nii nii rek la, xam naa bu tey delsee ba dellusiwaat li information bi mooy ñu ngi ko jox sëñ Xaadim Suur mi ngi nekk xaaxum nga ngaan sëñ Xaadim Suur le 6 incha allah moo aaye daayira turandoo Sëñ Tuubaa yëpp foofu lañ ci. Xam naa may santaat rek soxna Ummi ak suñu baay bi nekk ci kër gi muy sëñ Abou Faye, ñoo ngi koy santaat baax a baax. Wax dëgg yàlla lii lépp moom la, ñun day am mbégte rek ak santaat di wax ni turandoo Sëñ Tuubaa yi daal nii rek lañ koy defee, mboolem fépp tamit nii lañ koy defee. Même fa Gàmbi démb bi may déggante seen jëw ne sëñ Xaadim Seen, loolu la ma waxal foofu Gàmbi, nee na ma turandoo Sëñ Tuubaa ya fa nekk ña nga xam ñoo tuddee Xaadim di soppe ak ñëpp tudd ci Xaadim ñëpp fan yi ñu ngi def réunion. Te ñoom damay jàpp ne liggéey bi sax ñoom surtout diaspora bi sëñ Xaadim France moom ñi ngi fay def liggéey bu am importance. Daal day ñenn ñoom ñi ñu koy defee par 15 fan yu ne waa Touba ñu ngi jàpp ñoom tam, waa Dakar tamit ñu ngi jàpp Masaalikul Jinaan. Kon nag nii nii rek la Thiès dëkk yëpp rek nii lañ koy defee. Kon ñun dañuy rafetlu di am mbégte di santaar rek di wax ni mboolem koo xam ni tudd nga Xaadim wala sax tuddoo Xaadim, ndaxte ñun liggéey bi dañ koo mujj yaatal, ndaxte dañu woon turandoo Sëñ Tuubaa, waaye bi ñu demee ci biir bi ñu demee Louga, waa Louga sëñ Mahmoudan dañu lii bu mu yem sax ci Xaadim yi. Bi ñu demee fii tamit di ziyaar yi sëñ Baye Serigne Diop, loolu la wax tamit, daal di laaj doxe ni nan la, daal di weccee ko carte membre am. Day am ñoo xam sax dañoo am seeni tout tànk ñu làq, waaye dañ leen a wecceekul carte ndax xam liggéey bi. Sëñ Muntaxa tamit danoo wan yoon, ndax ne ñun danoo tobbil jox ñu aw sas, jox ñu loo xam danoo waroon wutu teere, mu jox ñu teere, kon war nanu yoon. Sëñ Cheikh Lappe am fi ne nii am mi lay dagg ànd ko ak ñun, te nee naa taxawaalaan na beneen boo xam ci teere boo xam ni turandoo Sëñ Tuubaa la ko jox. Kon nag ñun nanu takkuwaat xam ne lii ñu yor day dem de, nañ ne ci jàppaat baax di teew di teew di jaayante. Man bi may jóge sama place ñaar rek laa fa bàyyi, client yaa ngay buuxante, waaye damaa jaayante xam lii nii mooy lan. Kon ñun jàpp na ni bu doon Gàmbi tamit man moom dama koy jaayante, waaw la client ya xat-xat loolu lépp dama koy jaayante. Kon nag maa ngi soññiwaat sama bopp di soññiwaat ñëpp rek ci xidma bi. Xam naa suñu jëwriñ sëñ Cheikh Gay mi ak sëñ Issa, xam naa ñu jox leen ñu sànniwaale ci kàddu, waaye daal bigaan nan de, bigaan nan bu baax wax dëgg yàlla, am contentement bu baax a baax rek di wax ni lii moom ñun ñëpp rek nañu ci jàpp. Communication bi moom bu jàllee lépp jàll, maam buñ ko yemale suñu Xaadim Wilaan wala suñu Xaadim Jëng daal moo yor commune, ñun ñëpp ku ci ne war ngaa jàpp ci communication bi, bu demee rek lépp day daal di jàll. Kon nag maa ngi tuubaat ci kàddu yi, xam naa suñu kilifa yi sëñ Cheikh naa mi ngi fi, waaw maa ngi tuubaat bu baax a baax ci yëkkati bi, waaye programme bi loolu rek la woon, muy dimanche bi ñu jëm di sa topp muy le 6, sëriñ Xaadim Suur lañ koy jox turandoo sëñ Tuubaa yëpp ak mboolem ko di soppe tamit ñu ngi lay tàll loxo waa kuréel gi mën a teel sam bi sëñ Xaadim bi daan jël incha allah. Am naa jox sëñ Cheikh naa Gaye rek.